Rahmatullah, ñi nuyu ñëpp, ku nekk sa tur ak sa sant, di ci jiital ci nuyoo bi Oustaz Ahmad yi nga xam ne moom lañuy àndal waxtaan bi chaque jour ci heure bi depuis bi ñu commencé ba tey. Tey ñu ñëwaat ci beneen jataay comme niñ ko daan defee ci jataay yi passé. Ñu dale woon ko ci gane àdduna ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci Makka, ba ni ko suñu borom yónnee, jox ko risaala bi bi mu amee 40 ans, jaaroon ci gàddaay gi mu defoon Taïf ak bi mu def Xabasha d'abord ak bi mu defoon Taïf, ba ni mu gàddaay ñëw si ñëw Madina. Ñu jaaroon aussi tamit ci xew-xew yi nga xam ne dafa am jota am ci diggante bi, muy xazawaat yi, mooy xeex yi boo ko déggee, comme ci lu mel ni xazwatu Badar, xazwatu Uhud, xazwatu Bani Nadir, xazwatul Ahzab, xazwatu Bani Xurayza, xazwatu Bani Mustalax, umratul Xudaybiya, mooy sulhul Xudaybiya, accord bi nga xam ne da ko signé woon ak waa Makka, ak mukatabatul muluk wal umara, bindante gi mu doon bindante ak buur yi ak njiit yi nga xam ne ñoo nekkoon ci jamono jooju, nga xam ne duñu woon ay arab, du leen bindante ak ñoom, di leen envoyé ay lettres pour woo leen ci l'islam, ak xazwatu Xaybar, jóge ci ñëw ci umratul qada, mooy fay umra goo xam ne dafa doon fay umra bi ñu waroon def al Xudaybiya te mujjul woon sotti ndax waa Makka d'accord ñu woon, nga xam ne benn accord lañ mujjee conclure, nga xam ne dañ ko ajoon ba at mi ci topp. At mi ci topp nag lañ mujjee umra, ñu tudde woon ko umratul xada, nga xam ne daf doon fay umra gi passé woon. Ñu jóge ci ñëwoon ci marakatu Mu'ta wala xaswatu Mu'ta. Après nag ci lañ ñëwee ci fatxu Makka. Fatxu Makka muy ubbi Makka, nekkoon ci huitième année ci gàddaay gi, 8 ans après ba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jugee gàddaayee, jugee Makka dem Madina, 8 ans après la fay doog a delluwaat. Nekkoon loo xam ne dafa amoon solo lool lool lool, nekk loo xam ne mbégte la ci waa asamaan ak ci waa kaw suuf yépp, nga xam ne xew-xew la boo xam ne sax alxuraan daf ko tudd ginnaaw avant muy ñëw. Ci loolu nag ci lañ duggoon la fois passée, foofu lañ toll woon. La fois passée ñu ngi nekkoon ci xaswatu Xunayn, xare Xunayn, moom tamit nekk xare bu am solo boo xam ne ci huitième année bi ci gàddaay gi aussi la am, ci weeru Shawwal. Shawwal mooy weer wi topp ci weeru koor, dama xamul nuñ koy tuddee ci wolof noonu. Nekk xare boo xam ne xare Boo
Weeru korite. Kori.
Kori, waaw kay, ci weeru kori la am. Nekk xare boo xam ne contexte bi mi ngi jugee ci fatu Makka, ndax fatu Makka dafa nekkoon ndam lu rëy ci jullit yi, ndam lu rëy ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, nga xam ne dugal na Makka ci poosam. Mën nañ ni njiiti Makka yi, ponkali Makka yu bari dugg nañ ci lislaam, woote bi mi ngi commencé yokku l'islam, frontière l'islam yi mi ngi commencé élargir. Mais loolu nag du ñëpp la neexoon, amoon na ay giir yu nekkoon à côté yoo xam ne dañ ci affaire bi daf leen metti woon, lu mel ni Bani Hawazin ak Saxiif ak Banu Saad. Loolu metti woon leen, nga xam ne ay giir la yoo xam ne dañoo nekkoon ci côté Taïf. Taïf benn dëkk la boo xam ne soriwul Makka. Ñu déclaré guerre yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ci la nag yonent bi sallallahu alayhi wa sallam génnee pour jàkkaarloo ñoom ci armée bu toll ci 12 000 personnes. Nga xam ne sax jullit yi dafa amoon ci ñoom ci seen biir ñu doon wax naan la nuxlabul yawma min xilla, tey moom kenn duñu gañe ci lim bu ñu néew, ndax lim bi ñu yoroon takku woon na lool. Ci la nag suñu borom subhanahu wa taala di leen wax ci alxuraan ci suratu Tawba: wa yawma xunayn iz ajabatkum kasratukum falam tuxni ankum shay'a wa daqat alaykum al ardu bima raxubat summa walaytum mudbirin. Mu ne leen yawma xunayn, bisu Xunayn, seen lim ba daf leen a yéemoon lool ba, mais nag da ngeen a mujjoon affaire yi metti ci yéen ba da ngeen mujjoon daw, pour wan leen ne affaire yi nekkul ci lim bu bari, mais affaire yi ci gëm yàlla la. Suñu borom moom moo yoroon lépp, moom moo leen doon jàppale. Mais nag bi jullit yi dawee, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mais moom bougé wul, mi ngi taxaw fi mu taxaw di leen woo pour dajalewaat leen pour ñu dellu si waat. Ci la doon waxee waxam jooju: ana nabiyu la akzib, ana ibnu Abdul Muttalib, man maay yonent bi, duma fen, man maay doomu Abdul Muttalib ji. Ci la suñu borom ci même aaya bi: summa anzalallahu sakinatahu ala rasulihi wa ala almuminin wa anzala junudan lam tarawha wa azaba lazina kafaru wa zalika jazaa'ul kafirin. Ci la leen yàlla suñu borom dimbalee, wàccee ci ñoom ak dal, wàccee ci yonent bi ak dal, wàccee ci jullit yi ak dal, wàccee leen ay soldaar yoo xam ne gisuñu ko, comme ni mu ko defee woon ak ñoom ci Badar, daal di mbugal yéefar yi.
Ci lañ gañee xaswatu Xunayn. Même si que commencement bi metti woon na ci ñoom, mais Yàlla mujjoon na def sutura ba jullit ñi ñoo mujjee gañe ci xeex boobu. Après biñ ci jógee, ñëwoon nañ ci xaswatu Tabuk. Xaswatu Tabuk mi ngi amoon ci neuvième année ci gàddaay gi, juróom-ñeenti at ci gàddaay gi, juróom-ñeenti at bi yonent bi jógee Màkka ñëw Madina. Mu nekkoon ci xaswa bu mujj bu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mujjee def ci ak dundam. Nekkoon, wax nañ la fois passée ne ñi ngi tolloon ci moment yu mujj ci dundu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Nekkoon tamit xare boo xam ne dafa metti woon, ndax mi ngi nekkoon diggante jullit yi ak romain yi. Romain yi jamono boobu ñoom ñoo nekkoon, ñoo yoroon armée bi gën a mag ci jamono boobu. Xaswa boobu nag waxoon nañ li ko waraloon ci Mu'ta la jóge woon. Mu'ta leeraloon nañ ne dafa am benn ambassade wala benn missionnaire bu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yónni woon, mi ngi tuddoon Xaaris ibn Umayr al Asdi, ci buuru romain yi, mu ñu rey ko. Biñ ko reyee nag, ci la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam génnee woon armée, yóbbu kii ko, yónni ko foofu. Leeraloon nañ nam fa demee ba jullit yi grâce à Khalid ibn Walid ci lañ mujjee gañe xeex bi. N'empêche que romain yi ñoo leen ëppoon, mais stratégie bu Khalid jëfandikoo woon, utiliser woon ci xeex boobu moo taxoon jullit yi ñoo mujjee gañe. Mais loolu dafa metti woon romain yi, ndax mënuñu woon comprendre le fait que ñoom ñoo ëppoon jullit yi foofu ba pare jullit yi leen gañe. Looloo taxoon ñu bëggoon fayu, moom moo waraloon xaswatu Tabuk. Xaswatu Tabuk nag nekkoon xare bu metti lool, nga xam ne ci ay fee dafa nuroog ak xaswatu Ahzab, comme niñ ko leeral woon. Xaswa la boo xam ne dafa tombé woon ak jamonoy bekkoor, jamonoy xiif. En plus distance bi fi ñu waroon xeexe ji dafa sori woon lool lool lool, ndax mi ngi nekkoon ci frontière yu sore sori ci fii ci Madina. Donc ci lañ génn nag ci armée bu tolloog 30 000 personnes, nga xam ne sax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf doon woo jullit yi pour ñu jaayante, ku nekk indi loo am. Ci la Ousmane indi lu tolleek 900 gileem, ba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ko tagg ne ko Ousmane lu mu defeti tey Yàlla du ko topp. Ci lañ génnee dem ci dem jàkkaarloog romain yi. Ci yoon bi ñu ngi romboon fi Yàlla suñu borom ale ko woon xaw mu Saalix waa Samud, kadaba Samud bi taxwaaha idin ba'asa ashqaaha. Mais xeex mujjul am, ndax romain yi bi ñu gisee lim bu takku bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jiital, 30 000 personnes yi, daf leen xaw a bett, ndax yaakaaruñu woon ne yonent bi dina attaqué. Xeex mujjul am, ay accord lañ mujjee signé. Yonent bi def 20 jours yoo xam ne daf doon wàññi julli, tax ndax ci tukki la nekkoon. Noonu la fa demee woon xaswatu Tabuk. Waxoon nañu aussi xew-xew yi am ci année boobu yu fees, comme lu mel ni ayatul li'an, aaya yi nga xam ne suñu borom daf ci leeral ñi nga xam ne dañuy jiiñ seen borom kër njaalo wala seen soxna njaalo, ci la àtte bi wàcc. Najaasi tamit ci même année bi la faatu. Najaasi mooy buuru Xabasa bi nga xam ne moom moo dalaloon jullit yi Éthiopie. Umu Kalsum, doomu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ci même année bi aussi la faatu. Rasul munafiqin, njiitu naafiq yi, Abdullah Ubay ibn Abi Salul ci aussi ci même année boobu la faatu. Loolu lañ amoon la fois passée ci gàttal, ci tënk. Tey nag ñu ngi tolloon ci xujjatul wida, mooy dernier moment wu dundu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ci lañ toll nii, incha Allah ci lañ ñëw tey. Xujjatul wida mooy ajuk tàggoo gi, aj bi nga xam ne moom la yonent bi aj, mais aj boo xam ne daf doon tàggoo ak jullit ñi, nekkoon ci 10e année bu gàddaay gi la amoon. Ak tamit dina ñëw aussi tamit ci tamit génn àdduna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Tey aussi tamit dinañ ci ñëw, nekkoon aussi amoon ci bisub altine 12 rabiul awal. Rabiul awal mooy weeru gàmm bu mu juumut, 12 fan ci weeru gàmmu, sana 11e année ci gàddaay gi, amoon 63 ans ak 4 jours d'après yenn historiens yi. Loolu ci lañ war a ñëw tey incha Allah. Sëñ Ahmad dinañu leeral nu mu fa demee ak xew-xew yu jot a am ci diggante bi, diggante ajuku tàggoo gi ak faatu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Donc sëñ Ahmad, ginnaaw bi ñu leen nuyoo, ñu lay bàyyi nga dugg si.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Ginnaaw loolu ñu ngi nuyu mbokk yi, di leen ziar, di ñëwaat rek ci bind yi nga xam ne moom lañu fi amal guddi àjjuma bu nekk, di jëm ci dundu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Buñ ko tàmbalee ba léegi Tàmbale ko ci lu jiitu yonente bi sallallahu alayhi wasallam di juddu, ak xew-xew yi xewoon Makka ba ñëw Madina, ak xew-xew yi nga xam ne moo fa xew, muy xew-xew yi gën a fés. Ñi ngi woon nag ci atum juróom-ñeenteel bi ci gàddaay gi. Waxoon xare bi nga xam ne moo mujjoon ci xare yi, muy xareb Tabuk. Ginnaaw xareb Tabuk nag, la xew ca la gën a fés ci li xew ci atum juróom-ñeenteel bi mooy délégation yi nga xam ne ñoo jóge ci dëkk yi ñëw di tuub si. Mu nekk ay délégation yu baree baree bari yoo xam ne fenn fu nekk lañ jóge ci dëkk dëkkaan yi di ñëw ci yonente bi sallallahu alayhi wasallam ci Madina di tuub di dugg ci lislaam. Mu mel ne moom la Yàlla suñ borom subhanahu wa taala di wax: wa ra'ayta annaasa yadxuluuna fi diinillahi afwaaja. Nga gis nit ñi ñuy dugg ci diine Yàlla ji ay mbooloo yu mbooloo, nga xam ne par mbooloo lay doon. Giir gu dugg si rek ba beneen giir ñëwaat dal di dugg si ci lislaam. Nga xam ne délégation yooyu buñ ko doon lim duñ fi jóg. Mbooloo mu baree baree bari ñoo ñëw ci at moomu, nga xam ne sax atum délégation yi lañ ko tuddee, muy amul wufuut. Nga xam ñu baree bari ñoo dugg ci lislaam. Bu loolu di tegtale ne kon woote bi yonente bi sallallahu alayhi wasallam doon woote am na réussite bu baax a baax a baax. Li ko suñ borom subhanahu wa taala sant ci mission mu doxal ko, doxal na ko na mu ware ak na mu gën a mate, def na ko ci anam gëm gën a baaxee. Ñu dugg ci atum fukkeel bi ci gàddaay gi, yonente bi sallallahu alayhi wasallam di préparé ngir aji nag, ndax aji Màkka ñi ngi ko farataal ci atum juróom-ñeenteel bi, waaye yonente bi sallallahu alayhi wasallam ci at moomu demut, dafa yabal Abubakar mu jiite nit ñi ñu dem aji. Ci atum fukkeel bi nag yonente bi sallallahu alayhi wasallam ñu yëgle nag ci dëkk yi ne yonente bi sallallahu alayhi wasallam ren day dem, day aji, ne ñëpp ñëw. Noonu lañ ko yëglee, ñu ne yonente bi sallallahu alayhi wasallam day génn dana aji. Mbooloo mu baree baree bari dal di daje Madina, kenn ku nekk bëgg ànd ak yonente bi sallallahu alayhi wasallam, bëgg a def comme ni mu def, xool ni ne nga xam ne noonu lay ajee, nga mën a ajee noonu, nga mën a jëlee sa aj ci moom. Loolu nekk ab occasion bu mag boo xam ne kenn bëgg ko rate ci jullit ñi. Madina bari lool, nga xam ne saxaabi bi ko doon nettali nee na bi ñu yëglee ne yonente bi sallallahu alayhi wasallam day aj, mbooloo mu baree bari ñoo agsi Madina ngir bëgg a ànd ak moom ci tukki boobu. Yonente bi sallallahu alayhi wasallam mu mel ne kon aj gi da koy aj ngir tàggutoo, maanaam aj gi da cee wax ay wax yoo xam ne ay tàggatoo lañ ciy déggee ne mi ngi tàggook xeet wi, ma ngay bëgg a dem dajeek suñu borom subhanahu wa taala. Nga xam ne ci at moomu ba muy yónni Muaz muy dem ca Yaman, wax na ko ne ko yow Muaz day xama amaana doo dajeek man ginnaaw at mi duñ dajawaat, ne ko sax amaana nga dajeek nga romb sama jàkka ji wala sama bàmmeel. Ba mu waxee loolu Muaz daal di jooy lool ci tàqalikoo gum nar a tàqalikoo ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon yonente bi sallallahu alayhi wa sallam yëgle ne day aj, mbooloo mu bari ñëw ci bisub samedi juróomi ci 25 ci zilqaada. Zilqaada mooy weer wi topp ci weeru kori. Ci la yonente bi sallallahu alayhi wa sallam génn Madina ginnaaw ba mu demee Zil Xulayfa, daal di armal, daal fay julli ñaari rakka, daal di ànd ak saxaabaam yi, kenn ku nekk daal di armal, ñu dugg ci aj gi. Ñu dem nekk ci yoon wi, mi ngi diire daanaka 8 fan lan def diggante Madina ak Makka. Te ku nekk xam ne diggante Madina Makka sore nañ. Ci jamono ji mën nañ wax ne daanaka toll na ci 400 kilomètres wala mu jege ko lool, waaye ci 8 fan lañ ko dox ak seeni gileem ak seeni waruwaay. Mu nekkoon ab mbooloo mu bari. Kon ñu ngi agsi fi nga xam ne mooy Makka ci ñeenteelu fan ci weeru tabaski. Ci ñeenteelu fan bi lañ fa agsi ba ci juróom Juróom-ñetteelu fan bi nag la aj gi tàmbale, ci la yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dem Mina, ndax kuy aj foofu lay tàmbalee dem Mina, njëkk a dem Mina. Ginnaaw bi njëkkee ñëw wër nañ Kaaba gi ba noppi, ginnaaw loolu nag ñu daal di dem Mina, daal fay nekk ci bis boobu muy bisu juróom-ñetteel boobu ñu koy tuddee yawmu tarwiya. Fa la jullee tisbaar ak takkusaan ak timis ak gee ak fajar. Mu jullee fajar ba jant bi génn, ci la départ nag dem Arafa. Arafa mooy taxawaayu Arafa boobu nga xam ne moom la jullit ñi di taxaw ci bisub juróom-ñeenteel ci weeru tabaski. Ba mu demee ñu defal ko fa mbaar ba tisbaar jot, mu julli tisbaar ñaari rakka, julli tàkkusaan ñaari rakk. Kon foofu dañ fay boole julli muy Arafa, dañuy julli tisbaar ñaari rakk, buñ sëlmalee julliwaat tàkkusaan ñaari rakk. Ci booba nag la yonent bi sallallahu alayhi wasallam daal di taxaw nag, daal fay xutba xutba bu siiw, daal fay wax ak saxaaba yi. Lim leen njëkk a wax mooy: yéen nit ñi, déglu leen ma, déglu leen ma, ngeen jël ci man, ndax amaana kat du ma dajeeg yéen ginnaaw sama at mii, ginnaaw sama at mii du ma dajewaat ak yéen. Kon nag déglu leen ma bu baax. Mu bokk lim fa wax te mu am solo lool, mu wax ne seeni deret ak seeni alal dafa araam ci yéen, dafa araam kenn ngeen di tuurante ay deret, dafa araam ngeen di jëlante seeni alal, comme ni bis bi amee worma, muy bisu juróom-ñeenteel bi ci weeru tabaski bi, ni mu amee worma, noonu la seeni deret, seeni alal, kenn ku nekk deretam am na worma, kenn ku nekk alalam am na worma. Niki seen weer wii ni mu amee worma, muy weeru tabaski, nga xam ne ci ñeenti weer yi am worma ci lislaam la bokk, ñeenti weer yi nga xam ne dafa am worma spécial bu ko lislaam jox, muy weeru tabaski ak weer bi ko jiitu muy zil qaada, ak weer bi nga xam ne moom mooy rajab, ak weer bi nga xam ne mooy muharram, muy ñeenti weer yooyu suñ boroom subhanahu wa taala wax minha arbaatun xurum. Mu ne weer wi ni mu amee worma ak dëkk bii ngeen nekk ni mu amee worma muy Makka, kon daf leen ko feddilil nekkul noonu yooyu amee worma, noonu la seeni alal, kenn ku nekk alalam kenn sañu koo jël ci lu dul yoon, kenn sañ te tuur deretam ci dul dëgg. Daal leen di wax ne lépp loo xam ne yéen ko doon def ci seen mbiru jaahiliya lu jiitu ngeen dugg ci lislaam, yoo xam ne yéen ko doon fayonte ci seen biir, ay deret yoo leen daan tuurante di fayonte, kii bu reyee kii, kee dem fayu, yooyu yëpp jeex na bis ni ki tey. Képp koo xam ne tuuroon nañ deretam lu jiitu, bu ñeneen ñi xalaat ne dañuy dem fayu ji, ndax fayu moom bu xasee buñ ko ubbee rek loolu du jeex, waaye danañ am neneen luñ koy réglé lu dul kenn ku nekk di fayu sa bopp. Dal ne sax deret ji nga xam ne moom laay njëkk a teg ci suuf, muy doomu Ibnu Rabiat ibn al-Xaaris bii nga xam ne daa demoon ñu koy nàmpal ci Banu Saad, waa Huzeylu rey ko, ab giiru arab bu naan Huzeylu daat koy rey, kooku laay njëkk a teg ay mbiram. Mën nañ ko wutal beneen nàmpaay wala dara, waaye ñeneen ñi nga xam ne ñoom lañ rey seen mbokk buñ dem di fayul seen bopp. Naka noonu li jëm ci riba ci wàllu alal nga xam ne daana am ci jaahiliya, daana am ci lu jiitu ngeen dugg ci lislaam, lépp loo xam ne ci xeetu riba yooyu la, jeex na, yooyu teg nañ ko ci suuf. Wax leen ne na ngeen ragal Yàlla ci jigéen ñi, na ngeen ragal Yàlla ci jigéen ñi, ndax dañ leen a jox jigéen ñi ci kóoluteg Yàlla ngeen leen jële, ñu dagan leen ci kàddug suñ boroom. Kon nag na ngeen ragal Yàlla ci ñoom, jëflante ak ñoom jëflante bu rafet, waar leen ci mbirum jigéen ak mbirum soxna. Daal leen di wax ne bàyyi naa fi ci yéen loo xam ne boo leen ko jàppee doo leen sànku ba mukk, boo leen ci nekk di ngoy ba doo leen sànku ba mukk. Daan ne kitaaballah mooy téerab Yàlla bi. Daal leen wax ne yéen nit ñi, yëg leen ne kat amul benn yonent buy ñëw sama ginnaaw, yëg leen ne amul beneen xeet boo xam ne mooy nekk ci seen ginnaaw, maanaam xeetu yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo fi nekk ba àdduna di tukki. Na ngeen jaamu seen boroom, na ngeen julli seen julli juróom, na ngeen woor seen weeru koor, na ngeen joxe seeni azaka, na ngeen aj néegub Yàlla bi, na ngeen topp ñiit yi leen Yàlla booleel. Su ko defee di ngeen dugg seen àjjana boroom. Mu ne mu daan nag nit ñi danañ leen ma laaj, danañ leen ma laaj, kon lan ngeen di wax? Buñ leen ma laajee lan ngeen di wax? Ñu ne ko day nashhadu annaka qad ballaghta wa addayta wa nasaxta. Ñu ne koy ñun tey ñu ngi seede ne jottali nga bam jot sëkk, joxe nga La Yàlla santoon ci mission joxe nga ko ba mat sëkk, te it laayee nga biir. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam yëkkati baaraamu sànnikaay ba, di ko joxoñ ci asamaan, di ko joxoñ ci nit ñi, naan: "Yàlla seedeel, Yàlla seedeel, Yàlla seedeel", ba mat ñetti yoon. Loolu nekkoon xutba boo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam, muy discours boo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam joxe na ko ci bis boobu. Ci bis boobu la suñ Borom subhanahu wa taala wàccee aaya bi: "Al yawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al islaama diina." Tey jii day laa matal ci yéen seen diine, maanaam diine ji tey mat na sëkk. Diine ji nag, buñ ko waxee, mooy li jëm ci lu dagan ak lu xaraam. Maanaam bis boobu ba mu jàllee, amaatul luy wàcc luy wax ne nangam dagan na loo xam ne waxuñu ko woon, wala nangam xaraam na loo xam ne waxuñu ko woon. Kon am na yeneen aaya yu wàccaat, waaye yoo xam ne leneen ci ay mbir yoo xam ne ci ay ñaaxaateeg ak yu demee noonu, waaye loo xam ne day daganal wala luy xaraamal, suñ Borom ne bis bi ci laa matal diine ji, ci bis bi ci laa mottali ci yéen sama xéewal. Ca nag wa raditu lakumul islaama diina, gërëm naa, gërëmal naa islaam mu nekk seen diine. Islaam laa gërëm mu nekk seen diine. Islaam kese laa gërëm ci diine boo xam ne da ngeen koy jàpp. Képp ku jàpp leneen lu dul islaam diine, diine boobu kenn du ko nangu. Wa man yabtaghi ghayra al islaami diinan falan yuqbala minhu. Ba aaya ba wàccee, Umar ibn Xataab dal di jooy. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko: "Lu la jooyloo?" Mu ne ko: "Li ma jooyloo mooy mbir yi dafa doon nekk di dolleeku, bis bu nekk ab aaya dolleeku, bis bu nekk ab àtte dolleeku, waaye bu demee ba mat sëkk nag, lépp lu mat rek dañuy gis ne day wàññeeku." Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko: "Dëgg la, wax nga dëgg." Ci ginnaaw xutba bi, Bilaal dal di nodd, dal di liqaam, yonent bi sallallahu alayhi wasallam dal di julli. Kon xutba bi moo jiitu julli, moo jiitu julli gi. Dal di julli tisbaar ñaari rakka, julli tàkkusaan ñaari rakka, ba jant ba sox, mu dal di wëy, dal di dem fa nga xam ne mooy Muzdalifa, dal di togg ki nga xam ne mooy Usaama ibn Zayd, mu nekk ci ginnaawam, moom la togg ci gileem gi mu yéegoon. Dal di dem fa nga xam ne mooy Muzdalifa. Foofa la jullee timis ak gee, benn noddu ak ñaari liqaam, julli timis ñetti rakka, gee ñaari rakka, dal di tëdd nag ba fajar gi fenk, mu julli fa fajar. Foofa la nekk di ñaan, di ñaan, di ñaan ba mu leer naññi, mu dal di woy nag, dal di continuer dem fa nga xam ne mooy Mina, dal di sànni jamratul aqaba. Bam sànnee jamra juróom-ñaari la continuer nag wuti Makka pour wëri Kaaba ga, muy tawaaful ifaada, muy wër Kaaba gi nga xam ne farata la ci aj gi. Ba mu demee ba àgg Makka, dal di wër Kaaba gi, julli fa la nga xam ne mooy tisbaar, dem ca Zamzam ba, ca teen ba, ñu daat koy jottali ab siwo wala bokk loo xam ne ab gutt wala naanukaay rek, mu daal cay naan. Ci foofa tamit, bisu tabaski ba, xutba na fa, waaw, wax leen, gën leen a soññaat ci mbirum alal, mbirum deret, mbirum der, muy deru doomu aadama, kenn bañ koo yàq. Naka noonu ni ñu bañee, ni ñu war a bañee sànq alalu doomu aadama ak deretam, nañ sàmmee noonu deram, muy loo xam ne dañ ko koy waxal wala dañ ko koy tuumaal ak yu demee noonu. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ginnaaw loolu mu delluwaat Mina, muy ayyaamu tashriq, ñetti fan yi nga xam ne bu ñu waree Kaaba gi ba noppi, bu ñu xëyee dañ faa war a toogaat Mina di sànni jamra, muy bisub juróom, bisub fukkeel ak benn ak fukkeel ak ñaar ak fukkeel ñett ci weeru tabaski. Mu nekk foofu di def ay jaamu yàllaam, di jàngal nit ñi, di fàttali nit ñi ba aj ga jeex. Aj ga jeexee nag, ci la nag dem def tawaaful wadaa, muy ajug tàggutoo. Ci biir aj gi, soxna Aïcha, bi ñuy wër Kaaba gi, mënul woon wër, ndax dafa gis li jigéen di gis, li dal jigéen daal koy dal. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko: "Man ngaa def li ujjaaj yi def lépp ba mu des wër Kaaba gi. Bu wër Kaaba gi moom, na nga bàyyi ba set doog ko mën a def." Bi mu wëree Kaaba gi ba set, te fekk na Julli ñu bari dañoo boole aj ak umra lañ boole, waaye moom boobu mënul woon boole aj ak umra, ndax ba ñuy wër Kaaba gu njëkk nga def fekkul woon mu set. Loolu metti ko lool, mu wax yonente bi sallallahu alayhi wasallam ne ko ah, nit ñëpp dañuy ñibbi am aj ak umra, man ma am aj kese. Loolu metti ko, yonente bi sallallahu alayhi wasallam dat koy booleeg rakkam junnaan Abdurrahman ibn Abi Bakr, ne ko demal yóbbu ko te fa ñu yéene muy at Tanaim, mu dem foofu daal di yéene, daal di ñëw, daal di def umraam. Nga xam ne dafa taxaw xaar ko ba mu def umraam ba noppi, muy soog a dem. Naka noonu tamit Safiya ba mu ko tàggoo ne ko ñun mënuñoo fanaan Muzdalifa, dafa wax jigéen ñi ak xale yi ñoom jaruñ ñuy fanaan, mën nañ dem directement fa nga xam ne mooy fa ñuy sànnee jamra, jaruñ ñuy fanaan. Kon mu loolu di tegtale ak yombal goo xam ne ak it bàyyi xel gu muy bàyyi xel ñi nga xam ne am dañoo néew doole, wala ñi nga xam ne peut-être am nañ loo xam ne buñ ko defee wala buñ ko àndeek nit ñi mën naa diis ci ñoom, mu bàyyi leen ci xel, indi ci ak yombal. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nag daat fay jóge nag, daal di ñëw fi nga xam ne delluwaat nag Madina. Loolu nekk aj goo xam ne moom la ñuy tuddee ajug tàggutoo, te sax mooy benn aj bi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam masa aj ci li gën a wér ci li ñuy nettali. Am na ñu ne nag mas naa aj lu jiitu muy gàddaay, wala bokk lu jiitu ñu koy yónni mas naa aj. Waaye daal li gën a wér mooy bi ko Yàlla yónnee léegi wala bi mu gàddaay, aj gi rek la masa aj. Lu tax ñu tuddee ko ajug tàggutoo mooy tàggutoo ga nga xam ne moom la fa doon def ak waaraate yam fa doon wax yoo xam ne day nuru tàggutoo. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dellu Madina nag, waajal di waajal ab armée boo xam ne ndax dégg na romain yi ci boppam ñi ngi defaat ay mbir, ñi ngi defaat ay coow, ñi ngi préparé waat. Mu préparé benn armée boo xam ne Usaama ibn Zayd moo ko jiite, ngir mu war a demaat fa nga xam ne mooy ca dëkk Ruum, dëkk ya romain ya nekk. Waaye nag armée boobu jotagu ca dem, ndax ñoom biñ demee ba ca kanam ba génn dëkk bi tuuti rek, dañoo dégg ne yonente bi sallallahu alayhi wasallam mi commencé feebar, am na tawat gu koy dal. Ñoom ñu daal di taxaw di xaar fa la mbir yi di mujj. Kon tegtal wala mandarga yi nga xam ne mooy tegtale dellu ko yonente bi sallallahu alayhi wasallam mi commencé feeñ, ndax mission bi mat na sëkk. Li nga xam ne moom moo ci des rek mooy wuy ji boroomam, ndax loolu rek yonente bi sallallahu alayhi wasallam loolu moo nekkoon mission am ci kaw suuf, te mission ba mat na sëkk, jottali ne ko na mu ware, yar na ay nit yoo xam ne tàggat na leen ci lislaam ba mu jaxasoog ñoom, ñu xam li nga xam ne mooy woote bi, mën ko jottali ay nit. Kon moom mission am jeex na. Moo tax suñ boroom subhanahu wa taala doon na ko wax na ko ci Alxuraan ne ko innaka mayitun wa innahum mayitun. Dee dalay dal comme nim leen di dalee ñoom it, maanaam dee dalay dal yow it, yow yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye saxaaba yi ñu ci bari ci ñoom daawuñ mel ne préparé wuñu woon seen bopp ngir événement boobu wala xew-xew boobu bu ñëwee. Ñu bari ci ñoom loolu mënuñu ko woon imaginer ne yonente bi sallallahu alayhi wasallam bii ñu daan nekkal, muy dox ak a ñëw, daan wax ak ñoom, daan ànd ak ñoom, ku am sa problème ñëw jàmbat ko, bis dana ñëw duñ ko gisati, bis dana ñëw du fa nekkati. Waaye junj na leen ko ba tàyyi ci ay aaya, ñëw na junj ko, junjuk faatoom, ay aaya ñëw wax ko bam leer, ay xadis yoo xam ne moom wax na ko it junj na ko. Moo tax bi iza jaa nasrullahi fathu wàccee, comme liñ leen ko waxee woon, Umar ibn Xattaab bi mu laajee saxaaba yi ne leen lan ngeen ci déggee ci aaya bi wala ci saar bi, ñu bari dañ koo firi ci kaw rek, waaye Omar Ibnu Abbas moom dane li ma ci déggee mooy lii day tàgge yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, day mel ne kuy tàgge yonente bi. Omar ibn Xattaab daan ne man it loolu laa ci déggee. Moo tax ci fan yooyu bi saar boobu wàccee, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daf daan bari lu muy wax subhanaka wa bihamdik astaghfiruka wa atubu ilayk, ndax suñ borom moo ko digal loolu, fa sabbih bi hamdi rabbika wastaghfiruhu.
Boo gisee namuk Yàlla gi ñëw ci yow, nit ñi commencé dugg ci lislaam di tuub si ci mbooloo yu baree baree bari, kon na nga sàbbal sa boroom, di ko sant te di ko jéggalu. Loolu moo tax ci fan yooyu yonente bi sallallahu alayhi wasallam daf daan bari lu muy wax subhanaka allahumma bihamdik astaghfiruka wa atubu ilayk. Bokk na ci màndarga yi mooy Jibril dalaan ñëw di réviser ak moom alquran karim ci koor gu nekk benn yoon, waaye ci wax ci koor gi mujj ñëw ñaari yoon la réviser ak moom alquran, ñaari yoon la gaaral alquran ci moom yonente bi sallallahu alayhi wasallam. Loolu di wane ne bii mooy dernière fois, te loolu moom yonente bi sallallahu alayhi wasallam moo ko wax, ndax Fatima mi ngi koy nettali ne yonente bi sallallahu alayhi wasallam bu wax ne ko ne day Jibril benn yoon dong la daan gaaral lan daan gaaral alquran, waaye ren jii day ñaari yoon la ko def. Ca loolu jàpp naa ne sama dikk moo jot, sama dem moo jot. Kon yonente bi sallallahu alayhi wa sallam joxe ne ay màndarga yu bari yoo xam ne nit ñi mën nañ cee déggee ne kon moom kat nekkete léegi léegi mu jóge fi. Bokk na ci li mu waxoon Muaaz ibn Jabal ne ko amaana doo dajeeg man ginnaaw at mi, ba mu koy yónni ci Yaman. Bokk na tamit ci waare bi mu waare woon saxaaba yi ginnaaw bu mu jullee ba noppi benn bis, mu waar leen waaraate gu daw yaram goo xam ne saxaaba yi seen xol yi tooy, seen bët yi di tuuri rongoñ, ba am ku jug dal nekk yow yonente bi de dafa mel ne lii waaraate katu kuy tàggoo la, kon dénkuñu. Yonente bi sallallahu alayhi wasallam daal di wax ne maa ngi leen di dénk ragal Yàlla, dénk leen ngeen topp ak dégg koo xam ne moo leen jiite, doonte jaam la sax moo leen jiite, ngeen déggal ko topp ko, ndax képp ku dund sama ginnaaw day dana gis wuute gu baree baree bari, wuute gu baree bari dina am ci biir jullit ñi, ak tàqalikoo gu bari dana am. Waaye su boobaa maa ngi leen di dénk ngeen ngoy ci sama sunna, fa alaykum bi sunnati wa sunnati alxulafaa rachidin al mahdiyin. Na ngeen ngoy ci sama sunna, ngoy ci sunna sama xulafaa yi, maanaam ñi nga xam ne ñoo ñëw sama ginnaaw di jiite, muy xulafaa rachidin yi, muy Abubakar ak Omar, Uthman, Ali. Ni ngeen ngoy ci seen yoon, tamassaku biha, na ngeen ci téye bu baax, na ngeen ci téye ci seen dëgëj, maanaam muy téye bu dëgër boo xam ne yaa ngi téye loo xam ne da ngay ragal ñu foqati ko ci yow ni nga koy téye. Mu ne na ngeen ko téye noonu. Wa iyaakum wa muhdathaatil umuur, na ngeen moytu mbir yi nga xam ne dañ koy sos ci biir diine ji, ndax lépp lu ñu sos bidaa la, ca bépp bidaa ak cànkute la. Loolu ab dénkaane la bu yonente bi sallallahu alayhi wasallam defoon ci fan yooyu nga xam ne mi ngi fi waaj a jóge. Muy wax saxaaba yi ne leen dina bés bis dina ñëw kenn ci yéen du ma gis, te boobaa mu gisoon ma moo gën ci moom mu am alal, moo gën ci moom ak njabootam. Maanaam mi ngi leen di wax ne bis dina ñëw nit bëgg maa gis ci yéen te du ma gis. Yooyu yëpp ñu ngi leen di préparé ci ak demam gi nga xam ne mooy waaj a dem. Benn bis yonente bi sallallahu alayhi wasallam toog na ci minbar bi di wax ne am na jàmm boo xam ne day suñ boroom da koo tànnloo, jox ko li nga xam ne mooy xéewali àdduna ak tóortóori àdduna, wala boog mu jox ko li nekk fa moom, wala boog mu jox ko li nekk fa moom ci xéewal ci àjjana wala ca moom suñ boroom. Waaye jaam bi lim tànn mooy la ca suñ boroom la tànn. Ba mu ko waxee, Abubakar daal di jooy ne ko day ñun ñu ñàkk suñuy ndey ak suñuy baay moo ñu gënal ñu ñàkk la. Fekk yonente bi sallallahu alayhi wasallam boppam la ci jublu ci jaam boobu nga xam ne moom lañ tànnloo, waaye Abubakar moom xamoon na ne yonente bi lañ ci jublu. Nit ñi nag biñ gisee Abubakar di jooy jaaxle nañ, ndax yonente bi daa wax benn jaam rek, lu tax Abubakar di jooy? Waaye fekk Abubakar moo leen gënoon a xam yonente bi sallallahu alayhi wasallam. Moo tax Abu Saïd mi ko doon nettali dafa wax ne wa kaana Abubakarin a'lamana bihi. Abubakar day moo ñu gënoon xam yonente bi sallallahu alayhi wasallam, ndax yonente bi ba mu waxee lool rek moom daal di xam yonente bi fan la jëm, mu daal di jooy ay jooy metti. Yonente bi sallallahu alayhi wasallam tamit fan yooyu génn na dem Uhud, muy ñañ rayoon Uhud, ña nga xam ne ñoo deewoon, ñoom lañ rayoon ci xareb Uhud, génn na dem di leen ziyaare. Mu mel ne day tàggatoo ñi muy tàggoog ñiy dund, noonu lay tàggatoo ñi nga xam ne ñoom ñoo fi jóge dem. Ginnaaw 8 at mu dem fa nga xam ne mooy Uhud, mel ne ku leen di tàggu. Uqbatu ibn Amir mi ngi nettali nee na Yonent bi sallallahu alayhi wasallam yëg na benn bis minbar ne leen: man day maa leen di jiitu, maanaam su ma leen jiitoo day mel ne koo xam ne maa leen di lal, maa leen di préparé mbir mi, te it maa leen di seede yawmal qiyaama, maa leen di seedeel, te maa ngi leen di jox dig daje malkama, sama malkama ëllëg yawmal qiyaama. Mu mel ne nag malkama maa ngi koy xool nii ci sama taxawaay bi, daan na ragaluma ci yéen ngeen bokkaale ak Yàlla, waaye li ma ragal ci yéen mooy ñu ubbil leen àdduna ngeen di ko xëccoo. Li may tiit ci yéen mooy ñu ubbil leen àdduna ak i xéewalam ak i taar-taaram ak i bànneexam ngeen xëccoo ko. Uqbatu ibn Amir nee na loolu mooy dernier xool boo xam ne xool naa ko yonente bi sallallahu alayhi wasallam. Ci fan yooyu nag feebar ba commencé di feeñ ci yonente bi sallallahu alayhi wasallam. Mi ngi njëkk a feeñ ba mu nekkee, ma nga nekkoon ca kër Maymuna. Feebar ba metti lool ba mu xëm yonente bi sallallahu alayhi wasallam. Ci loolu la dajale ay soxnaam. Ba feebar ba mettee mu daal di diisoog ñoom, daal di diisoog ñoom ci fan la war a dem, ndax ni mu daan jaabantee du ko man, ndax feebar bi metti na, du mën a dem ci néegu ku nekk, du mën a ayloo bi nga xam ne moom lañ digle nit def ko ci ay soxnaam, dootu ko mënati. Mu daal leen di diisoog ñoom, ñu may ko mu nekk fenn. Ñu daal koy wax ne ko foo tànn rek mën nga faa nekk. Mu daal di tànn ci Aïcha, ci néegu suñu yaay Aïcha. Nee na Aïcha mi ngi koy nettali, nee na yonent bi sallallahu alayhi wasallam benn bis jóge na ci kin doon denc foo xam ne ci armeel ya, koo xam ne dañ ko doon denc. Bi mu ñëwee fekk sama bopp di metti, mu daan ne ko Aïcha, daan ne ko man de sama bopp bi day metti. Mu ne ko man it Aïcha sama bopp day metti. Mu ne ko yow Aïcha, boo faatu woon ma sang la, defar la, jullee la, loolu du la wàññi dara. Nee na ma ne ko yow de xanaa loolu dañ cee sawar, boo ko defoon ba def ma ko ba noppi, da ngay xëy dem ci sa yeneen soxna yi, doo ko yëgal sax sa yaram. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daal di muuñ bi ko yaa Aïcha waxee loolu. Nee na ci ginnaaw loolu ci la feebaram bi tàmbalee, métit bi tàmbale, ba mu diisoog ñi nga xam ne ñooy soxnaam yi, ba dem ci kër Aïcha. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam feebaram bi nekkoon lu metti lool, ba nga xam ne lim daan wax mooy ñun yonente yi suñuy nattu day diis, daam day metti, dañuy fulal nattu yi, waaye nit ñuy fulalee nattu yi noonu la ñuy fulalee yool bi nga xam ne moom lañ ci am. Kon yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, soxna yi may nañ ko mu nekk néeg suñu yaay Aïcha. Mu daal fay dem nekk fa, suñu yaay Aïcha di ko toppatoo, waaye teewut yeneen soxna yeeg ak képp ku ko bëgg a seet si day ñëw daal koy seet si. Suñu yaay Aïcha nee na bokkoon na ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam lim daan def saa bu masaan feebar, day ñaanal boppam, day mocc boppam, jàng qul a'udhu bi rabbil falaq ak qul a'udhu bi rabbin nas, daal di tifli ci loxoom yi, daal di maasale yaram wi metti. Waaye nee na feebaram bi daf metti na metti waay boo xam ne mënatul woon a def loolu, man maa ko doon defal, man maay jàng ñaari saar yooyu muy qul a'udhu bi rabbil falaq ak qul a'udhu bi rabbin nas, daal koy tifli ci ay loxoy boppam, daal koy masaawe yaramam. Nee na ay loxoy boppam lay jël, ndax ay loxoom moo gën a barke samay loxo, loolu moo tax ma def ko ci ay loxoom. Kon noonu la ko suñu yaay Aïcha doon toppatoowee, ak it yeneen soxna yi daan ñëw di ko seet si. Mu nekkoon feebar boo xam ne bu metti la woon. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam benn bis nee na sotti leen ma juróom-ñaari guttu ndox yoo xam ne kenn seen saañ dañul woon, maanaam juróom-ñaari guttu ndox yoo xam ne kenn dindul woon seen saañ, ñu sotti ko, ndax feebar bu metti rek, ñu sotti ko ndox mu baree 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 bari ndax mu mën a génn ci nit ñi. Bañ ko sottee mu génn, daal di mën a julli, daal di xutba. Bokk na ci yi mujjee xutba muy dénkaane yoo xam ne da koo dénkaane ngir ñu fonk lansaar yi, mooy ñi nga xam ne ñoo ko dalaloon Madina, ñoo ko tertu woon, ñoo ko làqoon ba jamono ji nga xam ne ñu bari ñu ngi ko doon sonal, jamono ji nga xam ne amul woon fu mu jëm, jamono ji nga Xam ne waa Makka ñu ngi ko doon génne, waa Lansaar yi ñoo ko indi seen dëkk, fat ko fa, taxaw ko, jàppale ko ci lépp. Mi ngi wax nit ñi nañ leen, na ngeen bàyyi xel Lansaar yi, na ngeen leen fonk. Bokk na ci yooyu lim mujjee wax wala xutba yi nga xam ne mujjee na ko def ci dundam. Bokk na ci mujjee wax it, wax ne wax ci Aboubacar mi nga xam ne moo daan ànd ak moom, mu ànd ak moom ci taxawaay bu mu mës a taxaw rek, Aboubacar ma nga fa nekk fa ak moom ci ay taxawaay yu méttee métti, ci ay jamono yu tar yoo xam ne daanaka Aboubacar mi ngi war ak moom. Mi ngi naan bu ma doon wut xarit day budul sama boroom, kon dinaa wut, kon Aboubacar laa koy def, waaye ma xaritu suñu boroom laa, ma xaritu Yàlla laa. Waaye nag Aboubacar mokkoog lislaam gi ak cofeel gi dafiy nekk ba nga xam ne buntu jàkka yi, buntu yi nga xam ne sax yëpp daf daan sar di dem ci jàkka ja, ndax kenn ku nekk ñu ci bari ci ñoom dañoo amoon ay buntu yoo xam ne buñ génnee seen kër rek dañuy dugg ci jàkka ji directement, dafa ubbiku ci biir jàkka ji. Mu ne buntu yooyu yëpp na leen fat ba mu des buntu Aboubacar rek nañ ko fa bàyyi. Loolu di wane fu mu tegoon Aboubacar radiyallahu anhu. Dernière bis yi nga xam ne moom la yonente bi sallallahu alayhi wasallam dund ci néeg suñu yaay Aïcha radiyallahu anha. Yonente bi sallallahu alayhi wasallam, suñu Aïcha mi ngi nettali ne ci feebar bi mu feebar, mi ngi doon wax naan: Aïcha, man day yaakaar naa ne ñam wa ma lekkoon ca xareb Xaybar, loolu ma ndaw soosu joxoon muy yàpp boobu nga xam ne dafa amoon posen, loolu daal jàpp naa ne métit boobu moo ma topp ba tey ca sama sidit yi. Dafa mel ne daf jot na nag, dafa mel ne ak daggam dafa jot, ak daggam ak tàqalikoom daa jot, moo tax ma gën a yëg métit bi. Kon ci loolu la jóge métitam boobu, mooy loolu nga xam ne moom la lekkoon, nga xam ne dañ koo posone woon, nga xam ne ña ca lekkoon sax ak moom ñooñu ci saasa lañ faatu. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam kon loolu moom moo ko jàppoon ba feebar bi nekkoon lu metti lool. Aïcha, Fatima dugg na ci moom benn bis ci waxtu ci fan yooyu, mu dee ko dara. Fatima daal di jooy, mu daal koy woowaat, daal koy deeyaat dara, Fatima daal di ree. Ginnaaw loolu suñu yaay Aïcha nee na bi mu laajee Fatima ne ko: "Lan la la dee yoon ba ngay jooy?" Mu ne ko: "Day def maa waxoon ne ma ci feebar bii lay faatoo, ci feebar bii lay génnee àdduna, ma daal di jooy. Mu woowaat ma daan may wax ne man maa koy ki koy njëkk a fekk si ci waa këram, man maay ki koy njëkk a fekk si ci waa këram. Loolu moo tax ma daal di ree." Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi mu génnee àdduna 6 mois lañ ci teg, Fatima daal di génn àdduna moom it. Julli yonent bi sallallahu alayhi wasallam mujjee julli nag ci jàkka ji ak dénkaane yi mujjee def, comme ni ko Umul Fadl di nettalee, mu ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam julli timis la mujjee jiite, jàng wal mursalaati urfa. Nee na loolu ba tey maa ngi koy fàttaliku, saa bu déggee sax képp kuy jàng wal mursalaati rek day loolu da koy fàttaliwaat moment yi nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam mi ngi taxaw ci jàkka ji di jiite, di jàng wal mursalaati wala wal mursalaati urfa. Mu ne daanaka booy julli bi nga xam ne moom la mujjee jiite waatut julli ba keroog muy dajeeg boroomam. Benn bis nag yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, feebar bi diis na lool ci moom, mu bëgg a génn dem julli ji. Mu ne: "Ndax nit ñi julli?" Ñu ne ko: "Déedéet, yow la ñuy xaar." Daal ni: "Tegalee ma ndox." Bañ ko tegalee ndox, mu daal di sangu, jug bëgg a dem, daal di xëm. Bam xippili ko daal ni: "Ndax nit ñi julli nañ?" Ñu ne ko: "Déedéet, yow day la ñuy xaar, ya rasulallah." Mu daal ni: "Tegal leen ma ndox." Bañ ko tegalee ndox, mu daal di sangu, daal di génn bëgg a dem, daal di xamaat. Noonu la ko def ñetti yoon ba nit ñi toog ci jàkka ji di xaar julli gee, di xaar lu yàgg. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam saa bu bëggee jóg rek day daal daanu xëm. Bu xëmmali ko waatoo wax daal di wax ne: "Ndax nit ñi julli nañ?" Ñu ne ko: "Déedéet, yow la ñuy xaar." Ci loolu la yónnee nag ne: "Wax leen Aboubacar mu jiite, wax leen Aboubacar mu jiite." Ñu ko waxee Aboubacar, te dafa nekkoon nit koo xam ne ku woyof la, ku bari kersa la. Aboubacar daal di wax Omar ne ko: "Omar, tee ngaa jiite?" Omar ne ko: "Yow yaa ci gën a yey." Ba mu waxee loolu sax, suñu yaay mi nga xam ne mooy doom la ci Aboubacar, mi ngi naan ko Aboubacar day dafa nekk nit ko bari kersa, bu taxawee ci sa ca fa nga daan taxaw du mën a jullil nit ñi, du mën a def comme ni nga daan def, ndax kenn ku nekk rek xam nga diggante doom ak waajur, bëggul baayam di taxaw fi yonente bi daan taxaw te du mate palaas yonente bi dëgg ba nit ñi di ko ci ŋàññ wala nit ñi di ko mere wala dara. Loolu lay bañal baayam, moo tax mu naan ko Aboubacar day bay boo nga wax keneen rek, te nga wax Omar ibn Xattaab jiite wala keneen. Waaye yonente bi saasam teewut danaan leen wax leen Aboubacar mu jiite. Ba mu ko waxee ñu waxaat ko ay yoon, mu ne yéen day dafa mel ne da ngeen a nuroog ña àndoon ak Yusuf, jigéen ña nga xam ne ñoo doon dagg seen loxo ba Yusuf ñëwee, yéen daanaka yéen a yam. Ne wax leen Aboubacar mu jiite, wax leen Aboubacar mu jiite. Aboubacar jiite fan yooyu nga xam ne moom la yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, moom la yonente bi sallallahu alayhi wa sallam feebar. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam benn bis génn na nag, nit ñi sàppe, saxaaba yépp sàppe ci bisub altine boobu, mu daal di génn ca néeg ba, ubbi rido bi di xool nit ñi. Nee na nit ñi daanaka xaw tuut ñu fitnawu ci gis gi ñu gis yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mu ubbi ridoom di leen xool. Te ko xam néegu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bu ci génnee rek day jàkkaarloog sàppe bu njëkk bi, day jàkkaarloog sàppe bu njëkk bi. Ba mu ko gisee Aboubacar bëgg a dellu ginnaaw, defee ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam day ñëw. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dal leen joxoñ na leen taxaw leen seen place, dal di génn, dal di dem. Bokk na li mu wax ci bi mu génnee noonu ne leen yonente kat jeex na, lu dul yi bëggalaate rek moo fi des, mooy ak gént gu baax wala gént goo xam ne gu baax la, boo xam ne jullit bi da koy gis wala ñu gisal ko ko, loolu moo fi des. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam loolu nag taxul mu bàyyi julli, mu bàyyi julli benn yoon, daana julli ci biir këram comme ni ko suñu Aïcha di nettalee. Benn bis nag yëg na ci boppam ak woyof, mu daal di génn, ñaari nit jàpp ci ay mbaggam, ay tànkam di direeku, muy dem, mu dem ca jàkka ja fekk Aboubacar di jiite. Aboubacar daal di bëgg a aniyeer, yonente bi saa sallam ne ko taxawul sa balaas. Ñu indi ko ba mu taxaw ci wetu Aboubacar, yonente bi saa sallam daal di toog, Aboubacar di roy ci yonente bi sallallahu alayhi wasallam, nit ñi di roy ci Aboubacar. Ali ibn Abi Talib ñu nettali ne benn bis ci fan yooyu seeti na yonente bi sallallahu alayhi wasallam ci feebaram boobu. Ba mu génnee nit ñi ne ko ah yow Abu Hasan, naka la yonente bi sallallahu alayhi wasallam def? Mu daan ne moom day mi ngi sant Yàlla bu baax. Ci noonu la ko Abbas ibn Abdul Muttalib téye ci loo xam ne ko ah yaa man day waa Banu Abdul Muttalib, waa kër waa Banu Abdul Muttalib bu ñuy faatu man dinaa xam ci seen xar kanam lay xamee ne dañuy waaj a faatu. Maanaam ñu suñu famille daal bu ñuy képp ku ci faatu rek dinaa ko xam ci seen xar kanam. Muy Abbas ibn Abdul Muttalib ne ko lii ma gis day mooy feebar la boo xam ne du ci génn mukk. Kon feebar bi metti na lool, gën a tar, nekk ci fi nga xam ne mooy nekkee Aïcha. Ci benn bis ci alxamis ji am na histoire bu fa am. Yonente bi sallallahu alayhi wasallam mi waxoon nit ñi ne leen indi leen téere boo xam ne dama leen di bindal ab leetar boo xam ne doo leen sànku ci sama ginnaaw mukk, maanaam ma bindal leen. Wax ja daal di bari, coow li daal di bari, am ñu naan indi leen yonente bi sallallahu alayhi wasallam bind leen, bindal leen, am ñu naan déedéet yonente bi dafa sonn, yonente bi, am ñu ne ndax dafa jànnaxe. Bis la boo xam ne bis bu metti la woon bi ko Ibnu Abbas di nettali. Waaye yonente bi sallallahu alayhi wasallam ne leen dem leen, ne leen dem leen, kenn wërta xuloo ci ab yonent, li ma nekk moo gën ci li ngeen may woo. Foofu nag yonente bi sallallahu alayhi wasallam nekkul ne nit ñi seeni wax moo tax mu bàyyi loolu, waaye moom du bàyyi dara lu mu waroon def loo xam ne dafa gis ne da ko waroon def ndax nit ñi seeni wax wala seeni coow. Waaye lépp loo xam ne lu ko Yàlla dig la lu mu waroon def, bu doon loo xam ne lu ko Yàlla digal la ne faw da ko war a def, kon da koy def. Kon loolu ñu xamee ko noonu ne nekkul ne nit ñi ci boppam wala li Umar ibn Xattaab waxoon ne ndax yonente bi daa jànnaxe, est-ce que doo leen jug ngeen bàyyi ko, ndax loolu moo tax yonente bi sallallahu alayhi wasallam bàyyi loolu? Déedéet, waaye yonente bi sallallahu alayhi wasallam lépp lu muy def ci wax yu la koy teg, ci ndigalu suñu borom, ak ku mën a wax ak ku mën a coow. Bu doon loo xam ne lu mu waroon def la, da koy def, da koy bind, Ngir nit ñi xam loolu lim bëggoon a wax. Kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci néeg yaa Aïcha la nekk, nit ñi foofa lañ koy seete. Bokk na ci li mu daan wax buñ daan teg am morceau dañ daan teg ci xar kanam, nga xam ne dañ ko daan tooyal di ko teg ci xar kanam, bu ximmee ko daal koy dindi. Ma ngay wax ci jamono yooyu naan: yal na Yàlla rëbb juif yi ak chrétiens yi, ndax dañoo jël seeni bàmmeelu yonent daat koy def ay jàkka. Ñoom dañoo jël seen bàmmeelu ay yonent def ko ay jàkka, di wattañu ko loolu nga xam ne moom la ñuy def, di ko wattañu ko jullit ñi ñu bañ a def lu mel noonu. Loolu bokk na ci yim daan wax ci waxtu yooyu nga xam ne mi ngi sukuraat. Bokk na ci yim daan wax it mooy dénkaane julli, naan: as-salaat as-salaat, maa leen di dénk julli, maa leen di dénk julli, wa ma malakat aymaanukum, ak li nga xam ne yéena leen yilif ci seen biir kër. Lépp da ciy dugg. Képp koo yilif ci sa biir kër, nga xam ne yow yaa ko yilif, moo xam sa surga la wala leneen loo xam ne yow yaa ko yilif, mu ne maa ngi leen di dénk ngeen fonk ñooñu, maa ngi leen di dénk ngeen bàyyi xel ñooñu. Yooyu bokk na ci yi nga xam ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daf ko doon dénkaane ci fanam yu mujj. Feebar ba metti lool ba Fatima sax bu daan dugg ci moom day jooy di wax neen: waa karba aba, cey sama mettitu baay, sama baay mettitam bi tar na lool. Ba yonente bi naan ko: laysa ala abiki karbun ba'da al yawm, naan ko sa baay du amati mettit ginnaaw. Mu naan ko sa baay du amati mettit ginnaaw bis bii. Naka noonu tamit Safiya radiyallahu anha, di kenn ci soxnaam yi, naan ko: ndax boo fi jógee kan nga may booleel? Ndax ñëpp am nañ fi ay mbokk, ñëpp am nañ fi ay mbokk yoo xam ne fa la ñuy dem. Man mi nga xam ne sama baay yahud la woon, boo fi jógee ci kan nga may booleel? Ba yonent bi sallallahu alayhi wasallam naan ko ci Ali ibn Abi Talib, bu mu fi jógee mën ngaa dem ci Ali ibn Abi
Ahmed, doo naan ndox, doo jël ndox nga naan parce que kanam nga ñëwaat. Soxna Jaara, doo lii tuuti, Ahmed xaw a dal tuuti. Soxna Jaara, yaa ngi fi.
Bu leen ko dagg teg, bàyyi ko mu dem rek. Li mooy xaalu waxtaan bi, bàyyi ko mu dem.
Non, bàyyi ko instant mooy kii quoi, dafa xol baa fees quoi, xol baa fees quoi, bàyyi mu noppalu quoi, soxna Jaara ñëw quoi, xol baa fees quoi.
Soxna Jaara, bismillah.
Mën naa continuer incha Allah.
Oui, may fi wax.
Waaw, demal, demal.
Kon yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu yooyu mooy mujjanteelu waxtaan bi mu doon waxtaanal, bi mu doon waxtaan ak ay soxnaam, li Fatima doon wax ak li ko Safiya doon wax. Kon ñoom ñëpp ñu ngi doon xam ne yi mooy ay fan yu mujj yi nga xam ne mooy fan yu mujj yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci kaw suuf. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam feebar ba gën a metti, nga xam ne fan yooyu yëpp mi ngi doon wax: allahumma fi rafiq al a'la, Yàlla di wax ne maa ngi tànn àndandoo ba gën a kawe, ndax suñu borom subhanahu wa taala ab yonent bu fiy jógee rek daf koy tànnloo, da koy tànnloo ba xam mën naa toog ci àdduna mu defal ko xéewal, ndax moom suñu borom da ko tànnloo mu toog ci àdduna mu sax fi am ay xéewal ba noppi dugg aljanna, wala boog mu dajeeg moom léegi. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di tànn dajeeg moom léegi. Moo tax da doon wax: allahumma fi rafiq al a'la. Kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam li mu mujjee mooy ni ko sunu yaay Aïcha nettale ne Yàlla dafa boole sama tiflit ak tiflitam. Te loolu mooy bi Abdurrahman duggee ci biir néeg bi, dal yor soccu, ni suñu yaay Aïcha nee na fekk maa ngi ko wéer ci sama dënn, ma xam ne soccu la bëgg, ma jël socc bi ci Abdurrahman, daat koy defar, daat koy nooyal, daat koy fomp, daat koy raxas, daat ko koy jox, mu dal di muuñ. Ci bokk na li lim daan wax naan: inna lil mawti sakaraat, dee day am nay sukuraat, nekke dee am nay sukuraat. Ba suñu yaay Aïcha day wax ni mësumaa gis kenn koo xam ne ak mettitam yegg na fenn fi comme ni ma gisee yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak mettitam fi mu yegg. Moo tax daf daan wax ne du ma ñee kenn ci deegu yomb, maanaam ci deegu woyof, du ma ci ñee kenn ginnaaw bi ma gisee Taru deewuk yonente bi sallallahu alayhi wasallam ni mu taree, moo tax képp koo xam ne deewam tamit dafa yomb, dafa kii, loolu du tax ma ñee ko ci ginnaaw bi ma gisee li dal yonente bi sallallahu alayhi wasallam. Kon bisu altine ñëw na, bis bi gën a diis ci mémoire xeetu l'islam, bis bi nga xam ne ci la yonente bi sallallahu alayhi wasallam tàggoog xeet wi yëpp. Bis boobu, bisu altine ci fajar gi, Aboubacar di jiite, yonente bi sallallahu alayhi wasallam jekki rek génn, daldi yonente bi sallallahu alayhi wasallam daldi muri rido bi, mu daldi xool saxaaba yi fekk ñi ngi sàppe. Yonente bi sallallahu alayhi wasallam daldi muuñ reetaan ba jullit ñi bëgg nara fitnewu ci gis giñ ko gis, ndax gëjoon nañ ko gis ay fan yoo xam ne julli si wut. Ba bañ ko gisee muri rido bi, seen julli xaw a jaxasoo. Yonente bi sallallahu alayhi wasallam daldi wax ne an atimmu salaatakum, yeggali leen seen julli, dal di dugg néeg ba, dal di felaat rido bi. Ñu ne da lool mooy muuñ gi mujjee gis ci yonente bi sallallahu alayhi wasallam mu muuñ ko, mooy bis bi mujj ci yonente bi sallallahu alayhi wasallam ci àdduna, di bis bi njëkkam ci àlaxira, ñi ko suñ boroom, ñi ko suñ yaay Aïcha di nettalee. Kon yonente bi sallallahu alayhi wasallam ci bis boobu, bisu altine, ni ko suñu yaay Aïcha di waxee, dafa tëdd ci kaw boppam nekk ci kaw dënnub suñu yaay Aïcha, mu jekki ak loxoom daal di mel ne ku weng. Buñ gisee boppam tamit mel ne ku déplacé wu jëm ci boppub yaa Aïcha, mu defee ne dafa am lu mu koy wax, waaye ndekete yonente bi sallallahu alayhi wasallam dem na, ma ngay tàllal loxo bi di wax allahumma fi rafiqil a'la, allahumma fi rafiqil a'la. Kon yonente bi sallallahu alayhi wasallam génn na àdduna, xibaaru bilaan jógee ci asamaan dakk na. Jibril mission bi nga xam ne moom la ko doon jox, Jibril mission mat na. Mu nekk nag ab événement bu rëy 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 boo xam ne lu nar a bett saxaaba yi la, naka lañ koy tertoo, naka lan lañ nar a def buñ déggee xibaar boobu ne yonente bi sallallahu alayhi wasallam jóge na fi. Kon saxaaba yi lan moo nekkoon seen taxawaay ci waxtu woowu, lan moo nekkoon seeni réaction ci jamono jooju nga xam ne yonente bi sallallahu alayhi wasallam jóge na fi. Ba Fatima di wax naan yaa abata ajaaba rabban daa, ne yow sama baay day wuy ji na boroomam boo xam ne woo na ko, daan ne ci sama baay Firdawsu moo nekk këram, ci Jibril tamit laa koy tàgge, yaa abata ilaa Jibril nan a. Xibaar bi nag commencé di tasaaroo ci saxaaba yi, waaye ñu bari bëgguñu ko dëggal. Ñu bari ñu ngi naan loolu dëgg, deew faatuwut, génnut àdduna, ay naafeq ñoo koy ay rumeur naafeq yi la, waaye loolu wérut. Bokkoon na ki ci gën a tar mooy Omar ibn al-Khattab. Aïcha mi ngi nettali nee na Omar ibn al-Khattab ak Mughira bi ñëwee dal di yëglu, nee na bi ko Omar xoolee rek dane ah kii dafa xëm, daa xëm rek, nanguwut a gëm ne génn na àdduna. Bañ génnee Mughira ne ko daa faatu de, mu ne ko du dëgg, waxoo dëgg, ne ko yow nitu fitna nga, waxoo dëgg. Nga xam nanguwul gëm ne li nga xam ne moo am ak faatu la. Ci noonu la taxawee ci biir jàkka ji, génne jaaseem di wax ne képp ku fi wax ne yonente bi sallallahu alayhi wasallam faatu na rek, dinaa gor sa baat. Yonente bi sallallahu alayhi wasallam demul fenn, dafa dem fi Moussa demoon. Suñ borom ba mu woowee Moussa 40 guddi ya, foofu la yonente bi sallallahu alayhi wasallam lu mel noonu rek moo ko dal. Dafa dem ci boromam rek, ci day ñëwaat, ci bi bu ñëwaatee dina dagg loxo yi wala tànk yi ñëpp ñi nga xam ne ay naafeq lañ woon, nga xam ne ñoo doon ñooy siiwal ne faatu na. Nga xam ne lépp mi ngi koy wax, waaye nangu te nangu li nga xam ne mooy réalité dëggantaan bi nga xam ne moo am, ndax jànnexe bu mu jànnexe ak tiit ak jaxasoo buñ jaxasoo. Ban demee wooyu Aboubacar ma nga nekkoon, dafa génnoon nekkoon ci benn këram. Ba mu ñëwee gis Omar ibn Xattaab di wax ak nit ñi, coow li bari ci jàkka ji, kenn ku nekk yaa ngi toog solo ko, kee di jooy fee, kee di mbir mi jaxasoo lool. Ba mu ñëwee waxute kenn, dafa dal di dem dugg ci Aïcha, Daal di dem, daal ne may leen ko, may leen ko. Mu daal di ñëw, ba mu ñëwee daal di muri yonente bi sallallahu alayhi wasallam. Ba mu ko xoolee daal ne ko innaka mayitun wa innahum mayitun, daal di jàng aaya boobu di ko Yàlla di wax naan ko yow day da nga faatu, ñoom it dinañ faatu. Mu daal di koy foon ci boppam, daal di jooy ne ko day suñ boroom du la booleel ñaari faatu, benn faatu bi nga xam ne bindal nañ la ko moom mos nga ko. Daal di wax inna lillahi wa inna ilayhi raji'un, yonent bi sallallahu alayhi wasallam faatu na. Mu daal di génn nag dem ci jàkka ja, fekk Omar di wax ak nit ñi, coow li bari. Mu ne ko Omar toogal, Omar bañ a toog, mu ne ko toogal, Omar bañ a toog. Abu Bakar daal di commencé di wax ak nit ñi, nit ñëpp bàyyi fa Omar dem ci Abu Bakar di ko déglu. Mu ne leen yéen nit ñi, képp ku doon jaamu Muhammad ci yéen day moom Muhammad faatu na, képp ku doon jaamu Yàlla nag, Yàlla moom day dund du masa faatu. Daal di jàng aaya bi wa ma Muhammadun illa rasulun qad xalat min qablihi rusul afa in maata aw qutila inqalabtum ala aqaabikum wa man yanqalib ala aqibayhi falan yadurra Allaha shay'a wa sayajzi llahu shakirin. Daan ne Muhammad day li Yàlla di wax ne Muhammad day ab yonente la boo xam ne rek am na yonente yu ko jiitu woon, su faatoo wala ñu rey ko. Kon lu foofu suñ borom mi ngi fay junj ne kon faatu gi mën naa am, rey gi mën naa am. Waaye Omar ibn Xattaab nee na aaya boobu dafa mel ne génnoon na ci xelam. Nee na bi ko Aboubacar jàngee dafa mel ni mi ngi koy soog a dégg, mu daal di sukk ay woomam ci suuf, te xam ne nag léegi xibaar bi nag lu wér la, yonente bi sallallahu alayhi wasallam génn na àdduna. Li mu doon wax nekkete booba tiit moo ko jàppoon rek ak jaxasoo, ñoom ñëpp ñu soog a dëggal. Loolu tamit ab taxawaay bu foor la boo xam ne bu Aboubacar amoon la ci waxtu woowu. Yonente bi sallallahu alayhi wasallam nag saxaaba yi war koo sang, war koo sàng, war koo jullee, war koo suul. Waaye loolu jaxasoo nañ lool, naka lañuy defee loolu. Mbir ma commencé naa jaxasoo bu ñu xoolee ne ñi dugg ci lislaam ci waxtu woowu daf cee bari ñoo xam ne seen lislaam dëgëragut, ñu baree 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 bari ñoo xam ne ay kaw kaw, ay ca kaw ga lañ dëkk, ay arab, ak ñi nga xam ne ca ba ñuy fatu Màkka lañ dugg, ñu baree bari seen lislaam xawut dëgër noonu. Buñ bàyyee mbir yi noonu rek mën naa jaxasoo, ca tàmmaguñ, ñu bari ci ñoom tàmmaguñ àtte ak koo xam ne moo leen yilif, rawatina arab yi. Lu jiitu lislaam kenn daawu leen yilif, comme ñu ne diw mi kenn nit kii rek moom moo leen yilif, moom déedéet, ñoom kenn ku nekk di daan yor sa mbir bopp, ay mbooloo mbooloo la daan doon, waaye ñoo xam ne menn mbooloo nañu doon kenn yilif leen, loolu amuñu ko. Moo tax saxaaba yi jéemal fexe lijjanti xilaafa gi, lijjanti ki nga xam ne mooy jiite. Loolu nag bañ ko réglé ba noppi nag, fekk ñu daal di jublu ci sang yonente bi sallallahu alayhi wasallam. Loolu nag saxaaba yi jaaxle woon nañ ci naka lañ koy sangee. Aïcha mi ngi nettali ne ba bañ koy sang, ña ko doon sang dañoo jaaxle ndax dañuy summi yonente bi sallallahu alayhi wasallam ci ay yéreem comme ni ñuy def ñëpp, wala dañ koy sang rek daal di bàyyi ci kaw ay yéreem. Ba ñu wuutee nag suñu borom daal di yebal ci ñoom ak nelaw, ba ñoom ñëpp di nelaw, ñooñu taxawoon di ko sang, mu mel ne dafa am ku wax ak ñoom te xamuñu kan la. Kooku ne leen sang leen yonente bi sallallahu alayhi wasallam ca bàyyi ay yéreem ci kawam, bu leen ko bàyyi leen ay yéreem, bu leen dindi ay yéreem. Noonu lañ ko sangee, ñi ko sang ay doomi baayam ñu mel ni Ali ibn Abi Talib, ñooñu ñu daa koy sang, nga xam ne ndox mi la ñuy sotti ci kaw yére yi rek di ragg noonu ci kaw yére yi, ci yére bi, lu dul ñu koy laal seen loxo. Ba Aïcha doon wax naan de bu démb doon tey sax ay soxnaam dong ñoo koy sang. Moo tax Ali ibn Abi Talib mi ngi nettali daan ne lii génn sax ci néew yi nga xam ne mooy génn ci ñoom ci sobe yooyu, ñoom bàyyiwuñ ko, loolu amut ci yonente bi sallallahu alayhi wasallam benn yoon. Bam naan ko da ngaa teey ci bi ngay dund, ci da ngaa teey bi nga génnee àdduna. Ñu daat koy muur ci ñetti càngkaay, ñetti sër yoo xam ne yu weex tàll la, ñu daat ko koy muuree moom yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Nit ñi it dal di ñëw, kenn ku nekk di ko jullee. Jullee wuñ ko jullee boo xam ne benn jullee la nga xam ne dafa am benn imaam ñëpp taxaw, déedéet, waaye dañ ko bàyyi ci néeg ba, kenn ku nekk, ay mbooloo di ñëw, ba mbooloo ñëwee daal di julli daal di dem, meneen mbooloo daal di ñëw daal di julli daal di dem. Noonu lañ ko jullee ba ñëpp ba ñëpp dajal. Ñu wuute tamit ci fan lañ koy denc, ba Abubakar wax leen ne dégg naa yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne bépp yonent bu génne àdduna ca palaas bam faatoo fa lañ koy denc, ndax yonent moom du génn àdduna ci fudul palaas boo xam ne bu sell la, bu teey la. Ñu daal di gas foofu nga xam ne fa la tëddoon, muy mu toll muy nekk néegu yaay Aïcha, ñu daat koy denc foofu. Aïcha nee na ñoom ña ngay dégg kàddu peel ya ca guddik àllarba, ndax talaata ci guddi lañ ko denc. Bi mu faatoo altine, talaata ci guddi lañ ko denc. Aïcha nee na biñ déggee peel ya lañ xam ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam denc nañ ko. Ba suñu yaay Fatima bis mi ngi wax ak Anas naan ko: yaa Anas, ne ko yow Anas, naka la seen xel dalee woon, naka la seen xel mënoon a supporter ñeeni jële yonente bi sallallahu alayhi wa sallam di ko tàbbal ci biir suuf? Mi ngi ko koy wax. Loolu nekkoon loo xam ne lu metti la. Ba Abu Hurayra di wax naan bis bi yonente bi sallallahu alayhi wasallam duggee Madina, Madina dafa leer nañ, waaye bis bi mu génnee àdduna, nee na Madina dafa lëndëm këriis. Bis boobu xamatuñu woon, xàmmeetuñu woon suñu bopp. Bis boobu xàmmeetuñu woon suñu bopp, dañoo jaxasoo woon carrément ca ñooyey nag jaxasoo. Ñu mel ni ku mel ne yonente bi sallallahu alayhi wasallam nga ànd ak moom, nga gis ne kii mooy gën gi mindeef, nga gis xar kanamu yonente bi sallallahu alayhi wasallam saa su nekk di muy muuñ, muy muuñ ngay gis, muy wax ngay gis, nga di ko mën a nuyu, muy tàllal loxoom di la jox ngay jël, muy taxaw ci sa kanam di jàng alquran, di jiite, di jàng ngay dégg. Yooyu yëpp muy ay moment yoo xam ne ñoom rek ñoo ko am, ñoo ko ñoom saxaaba yi. Ñu jekki-jekki rek gisatuñ ko, mu jekki-jekki rek yonente bi sallallahu alayhi wasallam dem. Loolu dana nekk na bis boo xam ne bis bu taroon la lool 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 ci saxaaba yi. Yonente bi sallallahu alayhi wasallam, saxaaba yëpp jooy ko jooy yu metti lool. Ñu ñi nga xam ne ay woykat lañ, muy ay shu'ara yi, bind ci moom ay rasa ak i xasaayid yoo xam ne yu daw yaram la, yoo xam ne moom day wane métit bi nga xam ne am nañ ko ci tàqaliko guñ tàqaliko ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon xam naa ne foofu la ñuy yam ci histoire yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ak dundam. Yu baree bari nag xañ na indiwuñ ko ci yenn détails yeeg yu demee noonu, waaye li ëpp solo, histoire yi gën a siiw, yi gën a fees ci dundu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, tënk nañ ko ci guddi yi nga xam ne moom lañ jagle woon, moom lañ jagleeloon yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ak dundam. Ñaan Yàlla suñu borom subhanahu wa taala mu nangul ñu. Ñaan Yàlla suñu borom subhanahu wa taala lépp loo xam ne wax nañ ko fi mu nekk loo xam ne lu jub la, Yàlla defal ñu ko ay yiw. Lépp loo xam ne lu dëng la wala naka sul noonu wala ñuumte la, Yàlla jéggal ñu ko, ca ñu xam ne loolu ci matadik doomu aadama la ak ci seytaane lay jóge. Waaye li nekkoon suñu yéene mooy wax loo xam ne lu jariñ la. Nekkoon suñu yéene tamit mooy fàttali nit ñi kan mooy yonente bi sallallahu alayhi wasallam, kan mooy ki nga xam ne moom lañu Yàlla digal ñu roy ko, yan fan la jaar ak ñim àndal fan lañ jaaroon ba diine ji taxaw, ba tabax fondement bi, ba mu tabax, ba mu taxaw ba mat sëkk, ba ñun ñii ñu mën cee jot ginnaaw ay siècle, siècle, siècle. Ñooñu fan lañ jaaroon ba lii taxaw? Ndax yomboon na, ndax yombul woon? Lan lañ jànkuwanteel ci coono, lan lañ daj? Yooyu yëpp dafa jar ñu xam ko nag ngir ñu mën a xam fu ñu teg suñu tànk, ngir ñu mën a xam tamit lan lañu diine ji war a jaral, lan lañu diine ji war a jaral. Buñ gisee ñooñu lan la leen jaraloon, nga xam ne faale wuñu woon alal, faale wuñu woon doom, faale wuñu woon njaboot, faale wuñu woon dara. Bu fekkente ne yooyu dafa nar a taxaw ci kanamu diine ji, yooyu dañ ko daan fël fële, dañ ko daan tegee nele, jiital li nga xam ne mooy seen diine, ndax xam nañ ne dund àdduna bi gàtt na, ca loola moo leen di jariñ seeni ca buñ delloo àllaaxira. Moo tax daawuñ ko jëndee dara. Loolu nag ñëpp ñu war cee bàyyi xel, war cee tirer ay leçon, ndax histoire loolu lay jëriñ. Histoire du neex na rek, am na solo, neex na, histoire bi neex na wala déedéet, waaye ban leçon nga tirer ci histoire bi ci sa dund ak ci ni nga xam ne moom nga war a doxalee, ban jikko nga war a changer ci yow ci boo déggee histoire sangam, Ban doxalin nga war a changer ci yow boo déggee histoire sàngam? Lan nga war a rectifier boo déggee histoire sàngam? Loolu la histoire bi jariñ. Kon Yàlla subhanahu wa taala mu defal ñu tawfiq. Wa sallallahu wa sallam ala nabiyina Muhammad wa alihi wa sahbihi ajmain.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Sëñ Ahmad, jazakumullahu xayran. Ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax a baax a baax. Wax dëgg fa Yàlla, tey mën naa ne yóbbu nga ñu fu sori sori. Wax dëgg fa Yàlla, di la ci jaajëfal, di la ñaanal, di ñaan tamit mbooloo mi fi nekk yépp ñu ñaanal ko suñu borom guddal fanam, yokk xam-xamam te barkeel ko. Wax dëgg fa Yàlla, xaw ma sax exactement lan la war a wax. Amuñu fayam daal. Wax dëgg fa Yàlla tamit li mu def rëy na lool, ndax tamit nim ñu leeralee ni histoire yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, commencé ko ci commencement ba nekk tey jii nga xam ne ci lañ nekkoon si génn àdduna ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, nga xam ne mu nekkoon loo xam ne neexuta nettali, neexuta ne yombuta, du ma ne sax neexuta, mais yombuta leeral.
Non, je
Baal leen ma. Nga xam ne nekk lu nekk mbir moo xam ne neexuta leeral si ay détails, ndax nekk mbir mu yéeme, comme ni ko sëñ Ahmad nettali. Feebar bi daloon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doonoon lu metti loo xam ne sax mën nañ ne fooguñu woon ne luy dal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak sukuraat ni mu mettee. Yaakaar ne Yàlla suñu borom bu ci doon muccal kenn, wala metti bi bu ci doon musal kenn, dina ci musal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, te demewul noonu. Ñëw nañ ci aussi ci xujjatul wadaa, aj bi nga xam ne moom la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam aj, nga xam ne ci la doon tàggoo ak jullit yi, nekk aj boo xam ne mi ngi ko def ci mujjantalu dundam, ndax aj gi ñi ngi ko farataal ci neuvième année ci gàddaay gi. Mu génnoon jóge Madina, mais yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci fukkeelu at bi la ko def. Mu génn jóge Madina ci 25 zil sila qixda, def 8 fan ci yoon bi, doog a àgg Makka. Ci yoon bi mu defoon benn xutba bu daw yaram boo xam ne daf doon tàggoo ak jullit yi, dénk leen ci dénkaan yu am solo ci ñu ci wormaal bakkan doomu aadama, fonk bakkan doomu aadama, ak dénk leen aussi ci seen alal, ci nan jullit yi nan lañ war a doxalante ci seen alal, ci seen biir, ak ñu ragal Yàlla ci aussi ci soxna yi, ci jigéen ñi, ay dénkaan yu am solo. Tamit ci yoon bi, ginnaaw aj bi, ci la ko feebar bi dikkalee, nekk feebar bu metti bi nga xam ne sax mujj na yonente bi doonatul woon génn pour jiite julli, nga xam ne Aboubacar la dénkoon pour mu jiite julli gi. Nga xam ne julli gi mu mujj julli, comme ni ko Oustaz Ahmad waxee sànq, mu nekk julli timis, nga xam ne mi ngi ci jàng wal mursalaati urfan. Yonente bi nag sallallahu alayhi wa sallam xamoon na avant muy faatu tamit, xamoon na ni dafay faatu. Amoon na ay signes yu bari yu ko doon wane, comme lu mel ne ba mu xutba ba pare, Yàlla suñu borom mi ngi wàccee aaya boobu: al yawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al islaama diinan. Nga xam ne day wane ne diine ji mën na tey, lépp mën na, te lislaam laa gërëm loo ci ngeen jaamu ko, ci ngeen def ko diine, gërëmuma ngeen nekk ci diine bu dul diine lislaam. Ak yeneen aaya comme lu mel ne saaru iza jaa nasrullahi wal fathu wa ra'ayta an-naasa yadxuluuna fi diinillahi afwajan. Yooyu aussi di ay misaal yoo xam ne tamit dafay wane ne lépp mën na, mission am ci kaw suuf mën na. Lettre bi ko suñu borom subhanahu wa taala joxoon.
gën a matee, ba doon ko laaj nit ñi, ba leen nit ñi dëggal ko ne matal na ab woote, matal na ab risalaam, ba muy sàkku ci suñu borom ne ko mu seede li jullit yi wax, seede ne moom matal na mission am ci kaw suuf. Nekk mbir moo xam ne metti woon lool, jaxase woon yóbbe woon ak jaxasoo jullit yi, ndax mënuñu woon, jàppoon nañ ne ba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dootul dem, que ci ñoom lay sax, ci ñoom lay nekk ba abadan, ndax dafa neexoon lool que liñ am dafa rëy, ndax am nañ privilège dund ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, nekk ak moom, di ko gis moom, di gis yonent bi, mu leen di sourire, di leen gindi ci seen diine, di waxtaan ak ñoom, di toog ak ñoom. Loolu yëpp nga xam ne ñoom ñoo ko am, privilège boobu ñoom ñoo ko am, ñun amuñu ko. Xëy na nekk di waxtaane yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak dem Makka siyaare xabroom et tout, donc lañ mën a am ci yonent bi. Donc doon na metti lool que ñu comprendre yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jóge na fi, comme ni ko suñu yaay Aïcha waxee, nan lañ mën a amee xolu jël suuf di ko teg ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, nga xam ne lu doy waar la, lu yéeme. Kon xam naa foofu lañ koy yemale, comme li ma doon tënk, xam naa sax xaw na jaxasoo.